Danañ ci egsi, danañ ko wax. Waaye saxaar soo xam ne nit ki, ni ma ko waxee nii, cuuraay la wala yu demee noonu, wala yoo xam ne da koy jëfandikoo ngir mën a màndi, loolu boo ko seetee du doon matière dëgg boo mën a laal ci sa loxo, waaye nag da yàq koor. Waaye foofu it nañ ci génnewaale ñi nga xam dañoo yor asma. Ñu yor asma am na ay pompe yu ñu yor di ko pompe, yooyu moom du yàq koor. Ku yor asma ñu defal ko pompe bu muy pompe, pompe yooyu dañoo jàpp ne du egg ci mbàq, ci dënn rek lay jëm, li muy saafara foofu lay nekk. Moo tax ñoom ñu jàpp ne bokkul ci liy yàq koor. Niki noonu kii togg ci waañ wi, saxaar soosu loo ci xam ne da cee amul pexe, faaw mu egsi ci moom ba jàll ci boleem, loolu dañ ko koy jéggal moom lam amul pexe. Waaye nag na moytu kem kàttanam, na moytu kem kàttanam, lam mën a moytu na ko moytu lépp. Bu ko defee lam munta moytu nag ñu baal ko ko. Waaye lépp loo xam ne mën na koo moytu te moytuwu ko nag, loola mën naa yàq kooram. Bokk na ci yooyee wàcc moo xam ne da nga ko wàcc ba noppi wannaat ko, wala gàll goo xam ne da nga koo gàll ba noppi wannaat ko te yow mënoon nga koo yàbbi nag. Waaw, dangaa wàccu mënoon koo yàbbi mu jóge ci boli gi daa di tuuru ci suuf, yow nag defoo ko, nga wannaat ko mu jàll. Ñu ñëwee ba ci boli gi da nga ko wannaat mu jàll, loolu day yàq koor. Waaye nag su fekkee kat ni mu dikkee ci boli gi yow mënatoo koo yàbbi, wannaat ko rek nga man, kon su boobaa boo ko wannaatee du yàq sa koor. Loolu mat naa bàyyi xel. Yii ma tudd nii ay mbir la yoo xam ne dañuy yàq koor. Am na ci yoo xam ne bu yàqee koor borom day fayaat bis ba kepp yem ca. Am ci yoo xam ne bu yàqee koor borom day fay bis ba ba noppi boole ci nag bàkkaar ba mu amee ca dog googu mu dog, mu fexe lu ko far. Loolu lañ tuddee kafaara. Loolu nag lañuy bëgg a indi nii. Képp koo xam dafa dog ci weeru koor, benn fay kese war ko, wala fay ak kafaara yépp war ko. Ñu njëkk a wax nag ci nga xam ne ñi nga xam ne ñoom dañuy fay ba noppi kafaara, dañuy fay te duñ fay yem ci, waaye dañuy kafaara boole ci. Loolu ki ci jiitu mooy ki nga xam ne dog gi mu dog moo ko tey, dog gi moo ko tey, juumut. Kooku li mu def daa rëy lool, ndax weeru koor lu toll ne weeru koor mu di ci lekk te tey ko, loolu lu araam la, lu rëy la. Te yonent bi nee na ki ko def bu wooroon dundam gi yépp yépp du tax mu dabaat bis boobu, ngir bis boobu am nga mu am solo. Ndax kooru 2019 gii kat bis bu njëkk bi ku ci dog te tey ko fi mu ne kooru 2019 doo ko amaat ci àdduna bi, doo ko amaat mukk, moom jàll na, moo tax dootoo ko mën a dabaat. Kon ku dog te tey ko, lekk te tey ko, wala mu naan te tey ko, wala mu def yi ma waxoon ne day yàq koor, muy sëy te tey ko, yooyu moom su amee te koor ga di weer kooru ramadaan ci la kafaara di war. Nañ bàyyi xel ne geneen koor gu dul kooru ramadaan kafaara du ca war boo ca dogoon te tey ko. Geneen koor goo xam ne du kooru ramadaan, donte koor gu war la sax, boo ca dogoon te tey ko it kafaara du ca war. Buñ nee ku ko tey nag, kon yow dañ ciy dégg ne ku fàtte, ku juubu, koo xam daa fàtte rek moom far naan wala mu lekk te teyu ko, kooku moom na nga xam ne fay dong moo koy war, waaye kafaara du ko war. Day fayaat bis bi, day eggale bis bi nag, da koy eggale ba mu egg mu fayaat ko, waaye nag ca lay yem. Bokk na ci yi nga xam ne ku ci doge da ngay kafaara, mooy koo xam ne dog gim dog coobareem la, kenn forcé wu ko, kenn forcé wu ko, moo dog ci coobareem, kooku day kafaara. Moo lekk wala mu naan wala mu sëy ci coobareem. Loolu it da nga ciy dégg ne ki nga xam ne dañ koo dogloo ci force, ne ko boo dogul ñu rey la, wala dañoo sëy ak moom ci force, kooku dëgg la kooram dina yàqu, dina fayaat moom, waaye nag du kafaara moom. Dana fayaat waaye du kafaara, ndax li mu def du coobareem. Ba ca topp mooy koo xam ne dog gi mu dog, biñ ko waxee foo ko teg, li mu wax daa doon loo xam ne xel nanguwu ko, lu xel nanguwut la, loo xam ne ku ko bëgg a firi firi ma day sori lool. Lu mel ne rek ku ne woon ku jekki-jekki bëccëgu weeru koor rek di lekk, ñu ne ko waaw yow looy def nii? Mu ne man kat damaa dégg ñu ne ku jëw Lekk nga nit te man jëw naa, ma jàpp ne kon lekk naa nit, kon dog naa. Xam nga ne ca dëgg-dëgg kooku fi mu teg dogam googu, wax dëgg Yàlla prima sori na lool, loolu xel mënu ko nangu. Ndax bu ñu waxee ne ki jëw lekk na yàpp ki mu jëw it, jubluwuñ ci ne da koo xàppati di lekk, dañoo jublu niroole, dañoo jubloo wane ne dafa mel ne kuy lekk jëmm jooju bu faatoo. Waaye loolu danga ku ci bëgg a wóor wéer sa kii, loolu moom xel kiiw ko. Wala jigéen joo xam ne da daan def ci misaal le 15 bu nekk la deretam di ñëw, tax na mu ne suba la le 15 man du ma woor ndax le 15 moom sama deret da ciy ñëw. Moo xam deret ji ñëw na, moo xam ñëwut, kooku dana fay bis ba, dana kafaara, ndax fi mu teg dogam bi wax dëgg Yàlla lu sori la, lu sori la. Bokk na ci yi nga xam ne ku ci dog da ngay kafaara mooy koor ga nekkoon weeru koor, ni ma ko waxee. Waaye koo xam ne koor gi mu doon woor du weeru koor, wala boog da doon fay bor weeru koor, dog ca nag te tey ko, kooku moom fay dong moo koy waraat, fay dong moo koy waraat, waaye kafaara du ko ca war. Kafaara mooy lan? Kafaara ñetti xeet la, ñetti yëpp boo ci def mu baax, ñetti yëpp dañ la ciy tànnloo bu la ci gën a jubu rek baax na, donte nag am na bu ci gën, waaye yow dañ lay tànnloo bu la ci gën a jubu. Kafaara mooy nga wut 60 miskin, miskin bu nekk nga jox ko benn mudd. Mudd boroom xam-xam yu mujj yi biñ koy natt nee nañ mooy liibar. Benn mudd mooy xaaju kilo, mooy liibar, ñoom loolu lañu wax. 60 miskin yi kenn ku ci nekk nga jox ko benn mudd, kon loolu day nekk 30 kilo bu fekkee fanweeri fan la ci misaal. Day nekk, bu fekkee ne liibar la day nekk 15 kilo laa bëgg a wax, su fekkee weer wi lépp la. 60 miskin yi moom 30 kilo lay nekk. 60 miskin yi su fekkee ñoom nga jox kenn ku ci nekk liibar, kon loolu fanweeri kilo lay doon. Fanweeri kilo ngay génne kon wër 60 miskin, kenn ku ci nekk nga jox ko benn liibar. Loolu benn xeetu kafaara la. Waaye nag foofu ñu bàyyi fi xel ne miskin yooyu faaw ñu mat 60. Amoo sañ-sañu rek peese fanweeri kilo yi jox ko kenn nit. Su boobaa it benn liibar dong la ñuy jàpp ne moo ca baax, la ci des lépp baaxut, danga koy defaat. Niki noonu soo jëloon benn mudd mooy benn liibar séddale ko ñaari miskin, ku ne nga jox ko genn waa liibar, loolu tamit du baax. Moom daal nii ñu la ko waxee rek lay baaxee, mooy miskin bu ci nekk liibar bañ man. Ñaareel ba ci xeeti kafaara yi mooy nga woor ñaari weer tegale ko, ñaari weer yoo xam ne danga koy tegale, nga xam ne doo ci dog benn fan. Boo ci dogee benn fan te tey ko rek da ngay tàmbaliwaat la nga amoon lépp day yàqu. Loolu it xeetu kafaara la. Waaye ki koy def nag su wooree ba egsi ci Tabaski wala korite ci misaal wala weeru koor, faaw mu dagg tegaleem googee ba weer woowa jeex wala bis booba jàll mu soog a wéyaat, loolu mënta ñàkk. Wala goreel ab jaam bu gëm Yàlla, waxuñu jaam bu nekk yéefar, loolu amatut léegi, waaye bu njëkk la amoon. Kon mel na ne léegi ñaar yi rek ñoo fi des, mooy nga mën a woor ñaari weer yi tegale ko, wala nga jox 60 miskin yi kenn ku ci nekk liibar. Boobu sax imaam Malik moom nee na moo ko gënal, ndax nee na njariñ li du yem ci yow dong, waaye ñeneen dañuy jariñu sa kafaara bi, moom loo tax mu gënal ko. Su fekkee yi nga xam ne nag day waral fay ak kafaara, dégg nga, yi nga xam ne day waral fay ak kafaara, ki nga xam ne dafa woor ba bëccëg, ba ci digg bëccëg mu fecc yéeneem jim façon ne man daal yéeneetuma woor, su boofun koor gi bàyyi naa ko, donte gars yi dañ ko téyewaat ci wet ne ko déet sawaay bul def nii, du nii, lii ak jaamu Yàlla, ba mu ne waaw dellusiwaat naa it, dañuy jàpp ne ginnaaw moom yéeneem fecc ko woon na rek, kon kooram yàqu woon na moom. Dégg nga, ba tey ni ma ko waxe woon, jaxasoo te tay ko, jaxasoo bi tay lay doon, jaxasoo góor ak jigéen tay lay doon, kafaara doog caa war. Kooku it ñu firi ko wane ne balaa jaxasoo gi di am day fekk bopp sawukaay ku góor ki dugg ci awraay ku jigéen ki, Ndax loolu la lislaam jàppe muy jaxasoo. Bu fekkee lu toll noonu dugg ci loola du jaxasoo moom. Niki noonu génn màndi yu te tey ko lañ wax, waaye ki nga xam ne dafa tëdd bëccëg gént ba màndi yu génn ci moom, kooku kooram yàqu, bu yeewoo day sangu ji farata rek wéyal ak kooram. Niki noonu ki eggale lu ndoxe ba mu egg ca mbàq ga wala mu àgg ca boli ga jaar ci gémmiñam, waaye ki nga xam ne li egg ci mbàq gi wala boli gi jaarut ci gémmiñam, kooku kafaara du ko war, nañ ko bàyyi xel. Niki noonu ki wàccu ba noppi tey wannaat ca dara, waaye ki nga xam ne bi mu tayee wàccu it góorgóorlu na ba wannaatu ci dara, wala boog wàccu mi tayu ko, kooku nañ bàyyi xel kafaara waru ko. Kon dafa am kafaara fu mu ware ak foo xam ne fay dong moo war. Ñi nga xam ne nag seenu dog dañ koo teg ci loo xam ne moom xel nanguwu ko, moom waxoon naa ko léegi. Ki nga xam ne ci misaal wéréd da ko daan daaneel ci bis sàngam, alxamis bu jot wéréd da koy daaneel, tax mu ne suba moom duma woor, dama koy dog ndax wéréd gi ma daan daaneel damaa war a daaneel. Loolu moom ku ne xam na ne kii ko foo def da ngay kafaara. Bokk na ci tawil yi nga xam ne nag moom xel nangu na ko, nga xam ne moom bu ci nit dogee duñ ko kafaaraloo, mooy koo xam ne dafa juubu ci bëccëg bi lekk wala mu naan fàtte ko, gone yi wër ko rek ne ko yee diw dog na, diw dog na, moom itam mu daal defe ne kooram yàqu na, mu tàmbalee wutib añ, tàmbalee añ ak di def yëpp. Xam nga kooku li ñu ko santoon mooy mu wéyal koor gi ba mu egg mu doog a fay bis bi. Moom nag mu defee ne ginnaaw xas na dog moom koor gi mënatut a baax, tax mu continuer di lekk di naan. Kooku dëgg la, bu waxee ne man kat looloo tax ma continuer di lekk di naan, dañ ko koy nangul, kafaara du ko war, fay rek moo koy war. Koo xam ne daa tukki woon ñibbisi ci këram, te bi muy ñibbisi fajar jotagul, maanaam waxaguñ jàpp jot na, xam nga kooku moom daa war a yéene te woor bis boobu ci topp. Moom nag mu jàpp ne comme ñibbisi na ci guddi gi, kon bëccëgu guddi gi waru koo woor, tax mu xëy bañ a woor. Kooku fi mu teg yëfam bi xel nangu na ko, kooku dañ koy fayloo dong, duñ ko kafaaraloo. Koo xam ne ci guddi gi la def luy waral sangu farata, ci guddi gi la ko def, waaye nag sanguwul farata ba fajar jot, mu defee ne nag yeewu gi mu yeewuwaale janaaba ji xëyaaleeg moom dafa yàq kooram, tax nag wóorul bis boobu. Yii yëpp dañoo jàpp ne nit mën na koo umpule, loolu xel nangu na ko. Su boobaa loolu fay rek la ñuy def loolu nit ki, duñ ko kafaara loolu. Waaye nag ñee ma njëkkoon a wax moom nga xam ne ñoom li ñu wax yenuwul maanaam, ñooñu moom dañuy fay ba noppi kafaara. Niki noonu ñu bàyyi xel ne wàccu su fekkee daa génn te delluwaatul ci mbàq gi, wala gàll moo xam ne dafa not borom génn te delluwaatul ci mbàq gi, wala boog delluwaat na waaye borom da ko mënta yàbbi, dégg nga, kooku borom xam-xam yi nee nañ fay du ci war, dara du ci war, dara du ci war. Wàccu mi dafa génn te dara delluwaatul ci biir, lépp daa génn benn yoon ba jeex, kooku borom day galaxndiku rek te wéyal kooram, yàqut kooram. Ci kaw nag wàccu mi nekk wàccu moo xam ne notu ko, da koo not laa bëgg a wax, te nga xam ne defut li ko génne. Gàll mi nga xam ne da koo not génn ba noppi am lu duggaat te mënu koo yàbbi, am lu duggaat, kooku it dañuy jàpp ne moom itam dañ koy jéggal nit ki, fay du ko ci war. Gàll ak wàccu nag ñoom ñaar bokkuñu. Wàccu mooy li nga xam ne moom ca biir ba la jóge, ca biir ba la jóge, ca biir mbàq ga la jóge. Gàll yi ci biir mbàq lay jóge, waaye nag moom dañ ne bu mbàq gi feesee dell bay tuuru moo koy waral. Feesee bay tuuru bu boroom yëngoo rek mu daal di buuj daal di génn. Ku nàmp ba ëppal ñaare ci gone yi wala mu lekk ba ëppal ci mag ñi moo koy def. Ñoom ñaar nag seeni àtte xaw naa wuute foofu. Koo xam ne bi muy xadd dafa am lu taxoon ci biir ay bëñam, ci diggante bëñ yi daa am lu fi desoon, tàndarma ji dafee desoon wala ceeb bi bu dee ndaw ko daay. Yàlla dogal nag ñu dem ba tàmbali koor gi am yu rëcc nag ca yooya dugg ci biir gémmiñ gi jàll. Kooku it dañuy jàpp ne loolu daa xaw a naqaree moytu, moo tax dañ koy jéggale, loolu du yàq koor. Niki noonu ki nga xam ne day liggéey ci béréb boo xam ne ab pënd dafa am, moo xam pënd buy bàyyikoo ci fëriñ la wala muy bàyyikoo ci ciment wala muy bàyyikoo ci yu demee noonu, moom daal béréb bi muy liggéeyee dafa am pënd.
Kooku nag moom lu ko not, lépp loo xam ne da koo rëcc, amu ci pexe ba mu dugg ci biir gémmiñam ba jàll ci boleem, loolu dañ ko koy jéggal moom itam. Niki noonu ki nga xam ne dafa pikiiru wala mu def garab ci buntu suufam ngir mu fajal ko dara, donte loola mu ca def lu liquide la sax, liquide la sax, moom itam yàqut koor, ndax moom dañ ne du mas a egg ci mbàq mi. Niki noonu pikiir boo xam ne dañ koo pikiir nit ki ci aw yaramam, fu mu mën di doon ci yaramam, te mu bokk ci pikiir yi nga xam ne du remplacer lekk ak naan, wala muy def vitamine ci yaramu nit ki, wala muy dem ci deretam di am njariñ yu ko fay defal, di ko yokkal ab dëgëraayam. Yooyu pikiir moom mënees na koo pikiiru ci weeru koor, du yàq. Waaye nañu bàyyi xel ne bépp perfection boo xam ne dañ koy defal nit ki, wala pikiir buñ koy pikiir te mu doon loo xam ne da koy alimenter, maanaam da koy jox dund, da koy jox dund, moo xam ci deret ji la koy jox, moo xam ci yaram wi, su boobaa loolu moom day yàq koor. Ndax li tax ñuy woorloo nit ki mooy day bàyyi lekk bàyyi naan, kon duñ ko wax ne ko demal wuti lu remplacer lekk ak naan di ko jëfandikoo. Niki noonu garab yi nga xam ne dañ leen di def ci kaw ab gaañu gaañu, moom garab yooyu moom du yàq koor. Nit ki mën naa gaañu ci weeru koor, dem ñu faj ko, bandage ko, def ci alcool ak yooyu, loolu moom du yàq koor, ndax loolu du mas a egg ba jàll. Niki noonu mànni yu moo xam ne moo génnal boppam wala mas yu, ni ma ko waxee léegi, nga xam ne nit ki daa tëdd bëccëg di gént rek far mu génn ci moom, kooku day sangu rek waaye du yàq koor gi. Niki noonu nàmpatalu wala maye deret ci weeru koor, kooku nag borom xam-xam yi dañ ne dañuy seet borom ba xam bu mayee deret wala mu nàmpatalu dana néew doole ba dog kooram wala déet. Su fekkee deret ji génn ci moom ji muy maye bu baree ba baree mën naa tax mu néew doole, te loolu mën naa tax mu dog kooram, dañ koy wax ne bul maye deret kon di dog. Waaw, bu kii rek nga wax, dégg nga, bu fekkee ne da koy néewal doole rek, kon su boobaa dañ koy tere moom. Su fekkee ne nag du néewal nit ki doole, nit ki mën naa maye deret ba noppi boole ko woor, te loolu moom xëy na léeg-léeg mu jafe, su boobaa dara nekku ci nit ki maye deret, du yàq koor. Ni ki noonu analyse yi nga xam ne léeg-léeg docteur bi dala koy defal ngir xool sa deret, loolu tamit bu fekkee xam ne ne deret ji muy jël ci yow du la néewal doole rek ba nga dog sa koor rek, dara nekku ci, mën naa jël ci yow deret defal la analyse, wax la li nekk ci sa deret. Bu ko defee yi nga xam ne moom lañu sib ci koor, moom lañu sib ci koor, nga xam ne def gi du yàq koor, du waral bàkkaar, waaye bañ gee def nag moo gën. Bi ci jiitu mooy mos lu am cafka, loo xam ne da nga koy mos rek yàbbiwaat. Jigéen ñi dañ ko faral di def bu ñuy togg wala ñuy defar leneen, ñu bëgg a xam saf na xorom wala saf na suukar wala déet, te xëy na gisuñu ku leen ko mën a mosal, ku xam ak togg, ñu mos ko ba xam li muy saf yàbbiwaat ko. Loolu ci liñ sib la bokk, ndax li tax ñu sib ko mooy dañoo ragal rek mu rëcc la ba jàll, ndax bu dee am muso bi mën na koo mos rek mu neex mu far ko jàllale ndànk, loolu lañ ci ragal, moo tax ñu sib ko, waaye nag du yàq koor moom. Niki noonu yi nga xam ne mooy jiitu jaxasoo góor ak jigéen, yi koy jiitu muy fóon wala xalaat wala xool, yooyu yëpp dañ koo sib ci koor. Ci kaw nag su dee xam nga ne yow mën nga koo def te dara du génn ci yow, yow xam nga sa bopp, yow góor gi, ba xam ne yooyu mën nga koo def te dara du génn ci yow, su boobaa lañ koy sib kët. Waaye bu dee amoo ci lu la leer wala boo ko defee dara mën naa génn ci yow, kon day araam ci yow nga def ko moom. Looloo tax boroom xam-xam yi wuute nañ ci nit ku woor ba noppi daal di fóon soxnaam. Laaj nañ ko soxna yonent bi, ñu ne yonent bi daana ko def ci ñoom, waaye nag moom dafa moomoon boppam, mën na ku mënoon téye boppam la. Ni ki noonu bokk na ci ñu sib ci koor laal laj ko lañ. Dégg nañ sax nag ci boroom xam-xam yu mujj yi ñuy wax naan dara nekku ci, dagan na, waaye fenn dong la dagane, mooy kii julli ji àjjuma, kooku moom bu wooree sax mën naa laal laj ko lañ, dagan na. Waaye nag bu julli ji wut muy laal laj ko lañ ci bëccëg bi, rawatina xeeti laj ko lañ yenn yi nga xam ne moom mën naa yëngal bànneexub nit ki, loolu moo tax ñu di ko tere. Sib dong la nag, du yàq koor te du waral bàkkaar. Niki noonu koor ba dog jot nga bañ a dog nag naan da ngay jàmbaare jàmbaare, Da ngay continuer. Kooku it wax dëgg Yàlla sib nañ ko, ndax du sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dog masaana jot rek mu dog, te moo gën a jàmbaare ñépp. Te moom sax Yàlla mayoon na ko léeg-léeg muy sësale ay kooram. Buñ ko waxee mu ne Yàlla moo may jox ma lekk, di ma jox may naan. Mbir yi nga xam ne dañ koo sopp ci ku woor, nga xam ne mooy sunna bi ci jiitu, mooy nit ki bu wooree na téye aw làmmiñam ak i cëram ba dara du ci def lu Yàlla tere, ni ma ko waxee woon. Kon ki woor def ci ay cëram lu Yàlla tere it, nañu xam ne ci sharia loolu yàqut koor gi moom. Xanaa day wàññi tiyaaba ji, waaye yàqut koor gi. Ku woor daa war a téye làmmiñam, téye ay cëram yépp ba dara du ci yëngutu ci lu Yàlla bëggul. Loolu ci jamono ju ne lañ ko digle, waaye daa gën a feddaliku ci weeru koor. Sopp nañ ci weeru koor wala mu nekk sunna gaaw a dog. Gaaw a dog ginnaaw bu mu la wóoree na jant bi sono, bala ngaa julli rek nga dog ba noppi koor gi. Donte dogoo ci tàndarma bi it, nga fas ko ci sa xol, fas yéenee dog, fas ci yéenee dagg koor gi. Ndax léeg-léeg nit ki nekk foo xam ne du am lu mu doge, su boobaa yéene rek lay mën a doge. Loolu it ñu bàyyi ko xel, waaye nañu xam ne loolu daa bokk ci lu ñu wutale ak yahood yi, siif yi ak nasaraan yi. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy dog te du jot, am ci ñoom ñoo xam ne day jot ba noppi ñuy teengal nag. Moo tax ñun Yàlla def ñu ñu diggu doomu, bëgg rek bu dog jotee rek ñu gaaw a dog. Fi mu ne nit ki bu gaawee dog, gaaw a dog googu da ciy am tiyaaba fi mu ne. Moo tax nag ñu war di sàmmonteeg fexe ak waxtu yi ñuy dog ak waxtu yi ñuy bàyyi lekk ak naan. Loolu kuy woor da nga ko war a fexee xam. Ndax kat léegi moom jàkka yi ca dëgg-dëgg wuute nañ wuute goo xam ne yow doo xam sax fooy teg sa tànk. Waaye na nga fexe ba am waxtu bu baax woo xam ne wóor na ne waxtu wii nga yor baax na, ndax montar yi tamit am na ci yoo xam ne day retard. Am na ci montar yoo xam ne boo ko réglé 3 fan, boo ko xoolee ci fa nga ko réglé woon fekk ñu rawante. Montar yi dañuy retard. Na nga yor montar bu baax ba noppi it xam waxtu wi. Am na ñoo xam ne fii ci sunu dëkk bi teleb Ndakaaru ba rek la ñuy xaar, te waa Ndakaaru ñun war nañoo dog ba mu teg 2 minute, waa Ndakaaru door a dog, ñoo leen war a njëkk a dog. Waa Touba danañu dog ba mu teg 2 minute, ñun ñu soog a dog. Waa Ndakaaru, waa Touba danañ dog ba mu teg 4 minute, ñu soog a dog. Loolu nag ñi nekk ci jàkke yi ak jumaa yi war nañoo yittewoo dimbale jullit ñi ci waxtu yi te fexe ko tolloole ba ñu bañ cee amuk réeroo. Lu ci baax la. Defe naa Sëñ Jibril mi am na yum ci yor yoo xam ne ku ko bëgg mën ngaa dem ci moom. Soo yoree waxtu bu baax rek di nga mën a sukkandiku ci yooyu. Niki noonu dog gi nga defee ko ci ay tàndarma, moom lañ gën a sopp. Boo ko amul nga jël ndox, kooku it sopp nañ ko. Xam naa dañuy tënk rek, maa ne waxtu yi xaw naa kii. Ba tey bokk na ci ñu sopp mooy xadd. Xadd bi nag dañoo bëgg ku ko yeexe. Xadd bi bëgguñ nga teele ko. Xadd moom bu guddi gi xasee xaaj boo lekkee rek loolu xadd la. Waaye nag li ñu bëggoon mooy nga bàyyi ba guddi gi des tuuti ba nga xam ne boo lekkee ba def yi ngay def yépp ba noppi, 10 minute, 15 minute moom ngay toogaat ñu tàmbali koor gi. Loolu moo gën. Moom nag lu am njariñ la, tey sunna su rëy, waaye nit ñi dañ ko xaw a sàggane. Yonent bi nee na def ko barke bu rëy ngi ci, te wax na ne malaayika yi bu fajaree dañuy yër néeg yi di xool ñiy xadd, ñu leen di ñaanal, te malaaka dañuy nangu ak ñaanam. Te xadd day jàppale nit ki ba bu xëyee ba keroog tisbaar di jot, Yàlla mën na koo dimbali mu bañ a xiif. Loolu lépp ay ndimbal la yu ci nekk. Moo tax yonent bi ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Yonent bi nee na aw xeetam ci jàmm rek la ñuy nekk su fekkee ñi ngi gaaw a dog di yeex a xadd. Kon loolu daa bokk ci li ñuy indil jàmm ñun xeet wi. Yi dagan ci koor mooy soccu. Soccu ci bant bu wow, bant boo xam ne dafa wow, nga xam ne lu ndox du ci génne di jàll, dagan na. Niki noonu galaxndiku, boo maree ba mu ëpp nga dem galaxndiku, wala mu tàng nga dem sangu noonu ngir tàngoore wàññiku, dagan na. Dagan na ci weeru koor nga def luy waral sangu farata ci guddi gi, sanguwoo ba fajar jot nga xëy doog a sangu. Defe naa amoon na ci laaj yi sax, borom xam-xam yi sax dañ ne donte kooku daa yendoo ñàkk sangoom googu ba jant soo mu dogit, du tee koor ga moom baax na, ndax koor moom laab du ci sart. Nañ ko xam, koor laab du ci sart. Dégg nga, xanaa kay moom waxtu julli yi mu julli wut lañ koy laaj rek, waaye ñàkk gaa sangu farata du tee nag du tax koor ga yàqu. Wala jigéen ji nga xam ne deretam dafa jeex ci guddi gi, jot ta sangu ba xëy, bu fekkee yéene na ci guddi gi rek ba mu jeexee rek yéene na, bu xëyee dina mën a woor bu amee ndox sangu, dara nekk ci. Yi nga xam ne bu la daree dagan na nga dog Mooy booy tukki tukki buñ mën a wàññee julli ni ma ko waxee woon, te tukki bi nekk bu dagan, te it fekk nga yéene ci guddi gi nag dog. Waaye bul bàyyi ba xëy gis mu tàng rek nga ne ah ginnaaw maa ngi tukki rek naa dog. Déedéet, day fekk nga yéene dog gi ci guddi gi, loolu tax nga mën a xëy bañ a woor. Tukki bi na nga ko tàmbali laata fajar di jot, nga xam ne jugee nga ngin ngineew ba génn ko, génn lu bokk ci ngin ngineew laata fajar di jot. Waaye fajar bu la xasee fekk biir ngin ngineew moom faaw nga woor bis boobu, loolu nga bàyyi ko xel. Tukki bi na doon boo xam ne la nga fay am benn fan, ñaari fan la, ñetti fan. Waaye bu dee ñeenti fan yoo xam ne di nga fa julli fan 20 julli rek, su boobaa da ngay mel ne ku fa dëkk, faaw nga woor. Ku wére di wala ku nekk mag mën nañoo woor suñu ragalee ne bu ñu mën nañoo dog suñu ragalee ne bu ñu wooree mu indil leen jàngoro ju yokk wala mu indil leen jeneen jàngoro ju yees. Waaye coono kese nag du tax nga dog koor moom, loolu nañ ko bàyyi xel. Koor gi daa metti rek du tax rek nga dog nag. Ku ëmb ak kuy nàmpal waxoon naa leen ñoom ñaar, ku ci nekk bu amee lu mu ragal ci boppam wala la mu ëmb wala la muy nàmpal mën naa dog. Waaye nag fi ñu wutee mooy ki ëmb moom, ki ëmb tax a dog kooku moom day fay kooram rek, waaye du ci boole joxe dara. Kii nàmpal nag suy fay da ciy boole bis bu nekk mu joxe ab liibar boole ca. Dégg nga, ñu bàyyi xel ne nit ki bu fekkee dafa def yuy yàq koor yu baree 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 bare ci benn bis, du tax ñu ne ko da ngay kafaara kafaara yu baree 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 bare. Loolu nañ ko bàyyi xel. Su fekkee ne nag benn buy yàq koor la def, saa yu xëyee def ko, kon saa yu xëyee dana saa yu fayaat dana kafaara. Loolu nañ ko bàyyi xel. Lu mel ne koo xam ne dafa sëy wala mu naan ndox ci ñaari bis yu bokkut, kon bis bu ci nekk ak fayam, bis bu ci nekk ak kafaaram. Waaye koo xam ne daa lekk, naan, sëy, def yu baree bari ci benn bis bi, kooku du tee benn fay koy war ak benn kafaara. Loolu nañ ko bàyyi xel. Pâte dentifrice mënees na koo jëfandikoo ci weeru koor su fekkee dëgërut ba am doole lool ba mën a jàll. Waaye li gënoon daal mooy nit ki bu xaddee ba noppi rek mu def ko, loolu moo gënoon. Waaye bëccëg bi bu ko ci nit ki bëggee def, mën na koo def ci kaw nag dentifrice bi doon boo xam ne oyof na jot na.
Waaw, pour question yi.
Dégg nga, fekkee dafa doon boo xam ne oyof na, nga xam ne munta jàll ci biir. Waaye bu dëgëree ba nga xam ne mën naa jàll ci biir yàq sa koor rek, su boobaa nga bàyyi ko moo gën, su ma ko waxee woon. Yooyu defe naa ne ay àtte la yoo xam ne aju na ci weeru koor. Yaakaar naa leeral nañ ci lu bari, xam naa bu question yi ñëwee yi ci leerut insha Allah ñu mën ko cee mottali. Bismillah.